صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
حطني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعول. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر، نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبدا. وهكذا دنياي ما أخرايا ففيهما عن ضرف الرزايا، واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب، فليكن حضنا ودأبا يا صمد، تولني ولا تكلني لأحد، وارحم جميع المسلمين أبدا، وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك، ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di am mbégte di leen jottali ndigal loo xamante ni mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu jëm ci bisub xasida boo xamante ni digle na ko, mu war a doon alxames 13 ci weeru juillet atum 2023, war a dëppook 24 ci weeru tabaski wi nga xam ni ci la ñu ne. Ñi ngi fi nag ci teewaayu Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké, dend ak Serigne Moustapha moom Serigne Mahmoudan Mbacké ak Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, ngir fas yéene jottali ndigal loolu, leeral ko bokki taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu xam ni nga xam ni lañ ci war a taxawee ba ni ko sëriñ bi diglee, bëggee ko, sàkkoo ko, ni ñu mën koo defee ni mu ko santaane. Kon nag ñu jox Serigne Moustapha moom Serigne Mahmoudan kaddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi wax ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Sohaybu, di soññee bisub xasiida bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee joxe ndigal, ñu jaarale ko ci sëñ Yuusu, mu dikk indil ko sëriñ bi. Sëriñ bi it ndigal rek ci lay tënku, amul xalaat ci mbirum sëriñ bi, fu mu ko jëmee rek mu jëm fa. Moo tax mu ne mi ngi ciy soññ boppam, di ci soññ bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xamee ne ñoo tax sëriñ bi woote ko, muy jàngkati xasida yi, fu ñu mën a nekk ak nuñ mën a jàngi xasida yi, moo xam ñiy jàng njàngum kuréel la, wala ñiy jàng njàngum bi benn benn, wala ñi koy durus, ak ñi nga xam ne it ñooy tax ba ñuy jàng mën a sax fañ koy defee te duñ aajowoo dara. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp, ni ko sëriñ Lamine waxe, alxamis lay doon jii di ñëw bu dellusee, ñu yendoo ko ci jumaa ji ak li ko war lépp. Sëriñ Yuusu dana ci ñëwaat. Sëriñ bi nee na mi ngi soññ mboolem koo xam ne nii mënoo jàng wala nga mën a jàng te mën a boole njàng mi ak def ay bernde yoo xam ne nii ñiy jàng dañ ko mën a jëfandikoo. Mi ngi la ñuy soññ ci ñuy tiwoo ko bu baax a baax, te xam ne kat ni ma ko daa waxee rek, képp koo xam ne nii di def lu baax ka tax mu mën ko sottal, moo ko moom ñoo bokk tuyaaba ja. Kon bu kenn xeeb dara, moo xam lu ñuy jëfandikoo la, moo xam lu ñuy naan la, mu sedd wala muy lu tàng, ñu ngi ci woo ñëpp te ñu yaakaar ci ngërëmul sëriñ bi, ndax Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne moo ko digle moo fi Sëriñ Tuubaa.
Te Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu digle Yàlla da koy dëppale akub dogalam. Loolu daa bokk ci maanaam tawfeex yu ko Yàlla defal. Kon nañ ci sàkku ngërëm te jàpp ne ndigal lii mooy sunu faju aajo. Kon Sëriñ Xamsatu loolu la waxoon ne naa ko jottali. Ñu ngi ñaan yegg ca te defe ko ne ko sëriñ bi bëggee te am ci ngërëmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu bokki jullit yëpp, di dikk rek ci ndigal lu màgg lii nga xam ne tawféex la bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, te li mu nësër te naal ko ci toolub Serigne Touba mu am ci lu kawe njortam. Ñuy sant nag bu wér ci lii nga xam ne ndimbal la bàyyi ko ci moom jëm ci taalibe yëpp, waaye jëm ci lislaam yëpp, ndax xam na ne xaside yi nga xam ne bu mooy xaside Sëñ Touba yi mooy li mën a dimbali ñëpp, defar jamono, dindi njàqare, sotti xéewal joo xam ne lu sax lay doon. Loolu Sëñ Touba liggéey na ko ba noppi, waaye faw ñu fàggu jëm ci xaside yi. Mu woote bis bi daal di ñuy wan yoon wi bu yàgg nañu xaside yi lépp lu ngeen ciy def da ngeen xam ne Sëñ Amsatu ngeen di dimbali. Loolu nag moo tax man ba ma jotee ndigal li fi saasi xaaruma, dama dikk fi moom nekkoon woote bi fii lañ koy defee. Nun nag dañuy ay soldaar yoo xam ne dañuy ciy liggéeyloo, waaye li am solo lépp lu ñuy def ci kilifteef lañ koy teg. Ñuy woo nag képp koo xamante ne da nga yëngu ci xasida. Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi jottali na ay kàddu yoo xam ne itam ngir wane ne Cheikh Mamadou Mountakha li mu wax lépp lu mu yëkkati muy kàddoom, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ànd nañ ko moom. Kàddu yooyu mu ci joxe loolu doy na sëkk. La ca des mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji, mboolem kër yooyu xam nañ ne at yi yëpp saa bu ñu koy def dañuy ubbi seeni kër yaatal ko, lu ñu am ñu def ko ci ngir njàngum xasida mi doon loo xam ne fu ci ne dañ ko fay defee defin woo xam ne lépp day matale. Loolu nag ak cant moo ci war goo xamante ne dañuy yeesalaat cant googu ak fas yéene àndaat ko ak ñoom ñëpp, ndax xam nañ ne amuñu ak bëgg, amuñu lenn loo xam ne mooy seen yitte lu dul Cheikh Mamadou Mountakha mii nekk ci bopp njabootu Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mu sotti. Loolu ak cant gu rëy mi ngi ci. Ñuy dellu siwaat nag di sant bu wér Sëñ Amsatu mii nga xam ne dañ ko ànd ak moom, ndax bis bi li ko yéwénal Cheikh Mamadou Mountakha moo ci jiitu ci jëf. Jëf na ci lu yaatoo yaatu, waaye saa su ne it Sëñ Amsatu mii day aw ci yoon woowu di ci jëf, di ci jëf ba mbooloo mi lu ñu bari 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 dina mën a doon ndimbal ci ñoom ngir ñu mën a nekk te tumuranke du fa am. Yoon woowu nag la ñu fas yéene nu itam waa Hizbut Tarqiyyah di soññ képp ku bokk Hizbut Tarqiyyah mu xam ne bis bi bésub jihaad la ci xaside yi, waaye tamit ci sa alal ngir kenn bañ amul tumuranke. Te xam ne loo ci def ni ko sëñ Moustapha Mahamadan waxee, ki jël ñaqam wala alalam def ko ci ngir kenn bañ amul tumuranke, loolu kooku moo ki jàng ñoo bokk yool bi. Te yool bi nag mën naa dindi njàqare yëpp, mën naa ñoddi xéewal yëpp. Te it dafa mel ni sëñ Tuubaa fàggu na ko démb tey soog a ñëw, waaye faw ñu sabablu jëm ci fàggu, ndax àdduna la Yàlla suñu borom tëralee noonu. Ndax tey ji suñu borom boo ko doon dénk ak jur sax daal di ne dénk naa ko suñu borom, du tee di nga ko sàmm, di nga fàggu loo xam ne mooy aar jur gi. Loolu mooy teggi ni jaam bi digganteem ak boromam. Kon nun tamit faw ñu sabablu jëm ci xaside yi ngir sëñ Tuubaa li mu ci fàggu mu mën ñu koo jox, nu bokk ko nun ñëpp. Kon bis bi bésu alxames la di 13 fan ci weeru juillet. Loolu dañ koy tàmbalee 6 heures du matin buñ jullee ba noppi, tàmbali ko ba buñ jullee tàkkusaan ba noppi 6 waxtu, muy 12 waxtu yoo xamante ne xaside yi du dogantal ci yëkkati ak ñi nga xam ne dañ koy durs ci jumaa ji ak li ko wër ba fépp fu mbooloo mi mën a àgg rek dinañ ko def. Ndax lu ñu mën ci keral ak lu ñu mën ci fàggu luy tax nit ñi bañ a am jaaxle ci ay baas, ci ay rajo, ci lépp loo xam ne mooy ay laltu ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ndox ak glace ak ay bernde, loolu moom amu ci fuñ ci yemale. Ndax wooteeb sëriñ bi moom kenn mënta wax a wax ba Sëriñ Tuubaa daraam xaj fenn, kon daraam xajul fenn. Kon lu ñuy fàggu rek nañ ko bañ a yemale fenn, li hadadin laale li xam. Leneen li ma ci dolli itam mooy ñu yeesalaat suñu cant ci Sëriñ Muntaxa, ndax dafa mel ni yitteem Jenn yitte rek la, mooy benn murit bu mu tal dara, benn murit bu ko àdduna fàbbil dara. Ndax àdduna moom lu mu jël ci yow dala koo leb, waaye bu la ko lebee dootu la fay. Kon suñu ñaq, suñu alal, suñu jot, nañ ko jox Sëñ Tuba. Moom mooy loo xamante ne dinañu ko dencal foo xam ne yàq dootu ca am. Waaye àdduna boo sàgganee nekk ci yëngu yi àdduna yi nga xam ne amul solo, daf lay fàbbi di la yóbbu ci loo xam ne Sëñ Tuba ba ñu koy jaayante, ba ñu jaayante ak moom, loolu taxutoon. Kon lii daal mooy kàddu yoo xamante ne moom laa ci jottali, di laxasaayuwaat nag, di woo mbooleem koo xam ne daayira la, rawatina kuy jàng xasida. Amul benn kuréel boo xam ne boddi nañ ko, jàpp ne kii moo ci bokk, kii bokku ci. Ñun ñëpp ñooy ànd boole suñu xol te xam ne Yàlla suñu borom amul xol, waaye bu ñu boolee suñu xol rek mu def ko muy xolam, lépp yéwén. Kon lii daal moom mooy kàddu yoo xam ne ab dongo bu sëñ bi di liggéeyloo ci lii, mu fas yéene ñu boole suñu bopp, topp ci ginnaaw suñu kilifa yi, lépp dina yéwén incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسلمن سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك، ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.